Bu ko defee nga doog a wàcc. Maanaam ku ci mel ni Xaasim Souleymane, li nga xam ne liggéey na ko ci zone Iran boobu noonu ak Iran, maanaam jamono jii nii fii, maanaam xarañte àdduna bi toll ci wàllu armement, est-ce que Iran avancé na ci yooyu noonu lañ bëgg nga kiyal ñu ci rek. Bu ko defee li nga dese ci sa temps, incha Allah, après ñu continuer ak Cheikh Baye.
Waaw, xam naa dafa am lu ma fàttoon tuuti rek, lu ma bëgg a leer laal. Li tax maanaam ñu avancé xeex bi mu gaaw, nga xam ne Israël songu Iran directement, loolu mi ngi ci maanaam renseignement ci wàllu nucléaire yi nga xam ne moom la Israël amee, te mu nekk ay document yoo xam ne secret la, yoo xam ne Iran jot na ko. Loolu moo war a sax ñu gën a gaawal song bi. Mais kon nu gën heure bi attaque amut. Mais bi ministère affaires étrangères, l'information bu iranien bi waxee ne lay jot nañ ay document, maanaam ay archives yu jëm ci wàllu nucléaire Israël bi. Ak boo gisee réew yu bari fi mu ne, ku ne da ngaa taxaw ci xottu nen, ndax yaa ngi ragal document yooyu génn, te su document bu génnee léppay jaxasoo, léppay jaxasoo, dootul neex, dootul nekk rek fi ne mën na sax soqi troisième guerre mondiale direct, parce que document yu sensible la. Loolu moo war a Israël songu attaque nu mu gën a gaawee. Ministère des affaires étrangères, l'information bu Iran mooy Ismaïl, bi mu waxee ne rek ne am nañ l'information yooyu, ci lañ daal di daanu song. Loolu ca la 7 juin bële weesu, ci 7 juin bi weesu rek, bi ñu génnee rek wax ko rek, ci la Israël moom amatul jàmm, parce que xam na ne document yi Iran yor wér na ne am na ko. Ba ci nu mu tuddati, ñi nga xam ne moom lañu dégg lépp lu jëm ci wàllu nucléaire ci àdduna bi, li ñuy tuddee alwakaatu dawle li taqati sarriya, Raphaël Grossi wax na ci, xam na ne maanaam ñoom am nañ lu leen leer ci ne Iran mi ngi ak ay document. Te xam nga Mossad mooy la mooy jullit ñi waruñoo toog rek. Dafa am genn kilifa fii Sénégal bu yàgg en 1988, ki fi nekkoon président de la République Abdou Diouf demoon seete ko. Bi mu nee wax ak moom, xamal ko ne ko léegi sa kër gi kat li fi xew lépp ñu ngi ma koy jottali sax moom. Mu ne ko mooy yow tamit dégg lu yenn fi fanaan ci yow, lu fanaan ci yow yenn ci man, noonu laa ko amee ci yéen. Maam noonu laa amee ca pale ba loo xam ne lu fa nekk, lu fa fanaan bu xëyee dana yennu ci man. Comme lu yenn ci man fanaan ci yow. Jullit ñi noonu la ñu war. Iran noonu lay def. Amul Mossad yooyu Israël di am ak ay ñi ñuy tudd ay ñoo xam dañuy def tajassus, dañuy gëstu, dañ leen di délégué ñu dem biir Iran, dugg fa mel ni ay iranien, waaye ne sax ay jullit lañ, di sàcc ay information biir Iran di ko jox Israël. Noonu la ko Iran amee ci réew yëpp, noonu la ko amee fépp. Nan la fexe nag ba jot ci document yooyu? Loolu mu ub bopp Israël, loolu mu ub bopp européens yi, moo ub bopp américains yi ñëpp. Te Europe xam na ne loxoom mi ngi ci biir. Moo tax fi mu ne moom munta wax waaw, munta wax déet. Soo gisee keroog nii di alximmatu sabxa, nga xam ne mooy juróom-ñaar réew yi booloo, te Trump demoon te ba yàgg mu dagg ndaje ma ne dafa am lu xew lu bees loo xamee lu munta xaar, tax mu topp guddi gi ñibbi si Amérique. Emmanuel Macron def déclaration fi saas da ne dafa dem ngir ne nangam nangam. Trump dafa génn weddiwaat ko fi saas fi saas. Moom tamit, au lieu que mu tontu ci loolu, muy xam ne Israël ak Amérique maam mënuñoo sensé système Iran bi ci doole, nañ ko def ndànk, parce que xam ne moom document yooyee, archive yooyee, wàlla ma nga ci. Ndax Seyd Ismaïl moom bi muy wax lu leer la wax en le 7 juin bii weesu, waaye ne mi ngi ak ay documents yu leer ci ay nucléaire yu Israël yor, yoo xam ne loxol européens yi ñi ngi ci, wàllu Europe mi ngi ci, yenn réew yu bari seen loxo ci biir, te loo ci loo xam ne Amérique xamu ko. Moo tax loolu il faut ñu def ci ndànk. Fi ne booba léegi ñoom ñi ngi ñettemal Trump pour mu bokk ci xeex bi direct, mais nag Amérique doxewul noonu. Dafa am ay système politique yu fa nekk yu bari yoo xam ne du jege bu la neexee bokk ci dugg ci guerre noonu rek, parce que loolu mën naa jur réew mu tas. Te document yi Iran yoon na ko, yaakaar ne ay caaxaan la, nga xaar ba mu génn. Bu génnee rek maara day taali. Moo tax ki jiite wakaal dawli ak tax li tax de zariya, nga xam ne wàllu lépp lu jëm ci wàllu nucléaire ni mu tëddee ci àdduna moom lañ ko teg ci loxoom. Raphaël boobu génn def déclaration, waaye na loolu xam na ne Iran yor na ay document, maanaam ay document yu doy waar yu jëm ci wàllu nucléaire yoo xam ne Israël da koy def di ko nëbb, te loola loxol européens yi mi nga ca biir, seen wàll nga ca, ñoo ko ci dooleel. Waaw, loola nag moo tax Israël di njëkkantoo di gaaw di attaqué, mais jàppuñ ngoon sax ci weer wi.
Léegi mu des leneen, mooy Iran am na ay équipe ci daanaka ci réew mu nekk. Réew moo xam ne amoo doole pour mën a xeex tamit, ku mel ni Sénégal, Iran équipe ya mi am ci yow du équipe yoo xam ne dañuy yor ay ngànnaay taxaw fa, déedéet. Ay nit lañ yoo xam ne ay mbooloo yu bokk ca moom ba pare di dund ni waa réew may dunde. Ñooñu ëllëg si biir mën nañoo jug ndax pas-pas doo nga koy laal. Waaye jógee ni Iran dafa def ay ngànnaay yoo xam da koy jox Sénégal, bu dee réew yu mel ni Sénégal wala réew yu mel ni suñu réew yi nga xam ne amaguñ doole, Iran du jëflante ci wàllu ngànnaay ngir am ñu muy financé ci mbooloo jox leen ngànnaay, déedéet. Comme ni ko Arabie Saoudite di defee rek, nga xam ne am na fa ay mbooloo yu fi nekk di jàngale ay pas-pas ak yeneen ak yeneen ngir suñu demee ba am doole ngir lañ bëgg ñu mën leen taa taxawal. Loolu réew yu bari am nañ ko, du seen du réew yu bari am nañ ko ci suñu réew mi, am nañ ko ci yeneen réew, ndax Sénégal fu bari ay kuréel la. Noonu la ko Gambie amee, noonu la ko Nigeria amee, noonu la ko Gabon gii, noonu la ko réew yu wër yëpp, Côte d'Ivoire, Niger yëpp. Réew moo dem am na ay catégorie yu bari. Bu dee fii fu mel ni Sénégal gii nag, nga xam ne maanaam ay ngànnaay nekku fi, bépp réew bu fi am mbooloo tam, sa mbooloo mbooloo la moo xam ne civil la boo xam ne yorul benn ngànnaay, waaye nag mi ngi dund ci sa ni nga gëmee ak ni ngay gisee ak ni ngay doxee. Te bu dee ne entre diggante Sénégal ak Iran, naka jekk relation bu rafet lañ mas am ci àddina. Relation bu yàgg la depuis président yi fi jiitu woon. Iran mooy réew mi njëkk a may Sénégal ñaari hélicoptère ci jamono Diouf. Bu ngeen fàttalikoo sax, en 1991 bi Rafsanjani di ñëw fii Sénégal, bi mu agsee ba Dakar war a ñëw Touba, gouvernement bi dañoo bañ, dañ ko tegal ay ndëgg sarax yu bari pour mu bañ a agsi. Wax na ko yoon wi baaxut, yoon wi wóorut, ca ña ngay fekk tamit ay nit ñu dansé lañ, et cetera. Mu ne danaa dem. Ñu ne kon léegi yurul sa kaara, mu ne leen kon hélicoptère yi ñu leen mayoon ñaari, àll leen ma benn bi. Benn boobu ci la Rafsanjani ñëwee Touba. Kon relation bu yàgg la, bu rafet la. Relation bu tamit la tax continué wul, américains yi seen loxo génnu ci, def nañ ci lu man pour yàqu ko. France gi tamit kenn jiituwu ko ci. Léegi Iran am na ay mbooloo yu bari, du jageen Iran am réewam noonu rek ak i l'armée am, révolution islamique ba, déedéet. Dafa am ay catégorie yu bari comme ni ko réew yi amee. Am na ko fépp, amul menn réew ci réew yu mag yi tey booy dugg, surtout na ci réew yu arab yi, bu dul Iran am na fa mbooloo mu taxaw, am na fa armée bu taxaw. Te yooyu yëpp tubaab yi ñi ngi ragal mu déclenché, parce que xeex mën nga koo taal mais doo xam fa muy yem. Te kuréel yu ndaw yooyu ngi seen buñ déclenché, Amérique dafa bari ay intérêt yu am ci réew yooyu, am ay camp militaire, am ko Irak, am ko Ordon, am ko Syrie, am ko Arabie Saoudite, am ko Qatar, am ko Turquie, am ko faneen. Ki nga songu xeex ne bu ñàkkee pexe foofu lay dal. Intérêt yooyu Amérique am tamit dana ca bàyyi xel ba ak songom Iran moom leneen lay doon, parce que camp yooyu du ko caaxaane. Intérêt yi mu am foofu kenn xamu nuñ toll. Pétrole bi nga xam ne moom lay wëq ci sarxul awsa mon di ko yóbbu Amérique, bët bu set day ëpp ay téeméeri junniy pétrole, junniy bërigo pétrole yoo xam ne ci biir sarxul awsa la ko jële muy dem Amérique. Te loolu du ko bu ko ñàkkee ci bis maara day taali. Kon fokk mu bàyyi ci xel Iran, bépp ngànnaay bu réew di am boo xam ne ngànnaay boo xam bokkut ak arme nucléaire, Iran am na ci. Bu dee ci wàllu technologie, foofu sax lañ ko gën a ragale, mooy ngay sànni benn bomb mu am lu ko mën a, maanaam mu denc ngànnaay boo xam ne ci wàllu électronique mën naa yàq bomb boobu, wala sa camp militaire wala fa nga denc say ngànnaay mën naa jëfandikoo wàllu ci électronique, maanaam ci informatique ba yàq loola. Loolu dañ ko ragale Iran. Man jotoon naa benn document boo xam ne en 2015 ba tey maa ngi ko gardé buy wax ci loolu. Waaye ne boo gisee 2015 bi nga xam ne Obama ci nguuram mi ngi waaj a jeex, ñu jëm ci Trump ak jamono bi ñuy rey Xaasim Souleymani, lan moo taxoon Amérique maanaam bi mu ne bi ñu reyee Xaasim Souleymani te mu ne bu Iran fayoo, Donald Trump bu génn, bu Iran fayoo day fayuwaat, Iran fayu te fayuwul, mooy ñoom booba loolu lañ doon ragal, mooy yor nañ ay jumtukaay yoo xam ne ay xarala yoo xam ne mën na couper sax maanaam système Amérique. Loolu document bi mu ngi fi, ku ko soxla boo demee sama page Facebook wala boo demee publication ci année 2016 2017 da nga fa fekk. Loolu ñoom ñoo ko bind. Ndax fay boobu Iran doon fayu ci camp militaire yi nekkoon biir Irak ak yu mel noonu, am na ci ay militaire Amérique yoo xam ne ba tey ginnaaw fa leen évacué, yóbbu leen Angleterre di leen faj, ndax ñu ba doon am problème bopp. Ndax bomb yooyu na mu dalee Amérique jamono yooyu yam yoroon foofa ci base militaire yooyu pour défense mission yooyu Iran doon sànni, bomb yooyu gaaw na gaawaay, maanaam saadoxee gaawoon na gaawaay goo xam ne machine yooyu mënuñu ko woon a gis, dafa jekki rek dal. Am na ñoo xam ne ci armée militaire Amérique bu foofu moo doon seen bàmmaal ba fii may waxee yow kenn génnu ci. Te ginnaaw bi gisaan nañu mat ay téeméeri téeméeri militaires yu Amérique yoo xam ne Angleterre leen yóbbu di leen faj ci wàllu problème bopp, ndax doole jëm dale. Moo tax Trump ba loolu amee ci guddi gi ba mu génnee dana Iran defu dara, waaye ba ñu xëyee ba ñu joxee information yi xam nañ ne Iran fayu na fay bu metti boo xam ne ca la nag Donald Trump bu fayuwaatu daa bàyyi noonu rek mu sedd. Loolu ma nga tukki woon ca rey Qasem Soleimani. Kon ci wàllu technique, ci matériel, Ci wàllu ay machine wala ay jumtukaay yu xarala, jàpp ne lu ci réew am, réew am, Iran am na ci ak wàll. Du mën a am na lépp de, mais am na yum ci yor. Yooyu tamit tubaab bi danañ ci bàyyi xel ba bu attaque di am, danañ duñ ko songu noonu direct. Loolu moom xalaatuñ ko ci àddina. Ku ko yaakaar nag am réew la moo xam ne 80 millions personnes ñoo fay dund noonu rek, déedéet. Am réew mu am doole la. Depuis 40 ans mi ngi fogaru, mi ngi defar ay ngànnaay, ay saaro, mi ngi defar ay chars de combat, am na ay avion de guerre. Te ba fii may waxee yow, armée bu Iran national bi génnagul, bokkul ci xeex bi. Ñoom ay missile rek la Iran di sànni. Benn avion bu Iran bu naaw amagul. Te Israël ay avion lay jëfandikoo. Te saaroxu yooyu am na ci yoo xam ne day daw 1000 kilomètre ci ay minutes yu néew. Yooyu ba tey saaroxo yi ci gën a garaaw benn demagu ci. Ak saadixul wax da ngay dégg saadixul wax 1, saadixul wax 2, moom lay dóor. Mais am na yu ko gën a fort 10,000 yoon, te Iran ba tey sànniwu ci benn. Bi mu sànni biig leer ñoom la Amérique, Israël ba fi ñu toll mi ngi toog di jàngat benn missile bi nga xam ne moom la Iran sànni biig, mu dal ca hôpital boobu, yàq seen camp boobu nga xam ne dafa newoon ci suuf hôpital bi. Ñoom dañoo jàpp ne dañ cee rax leneen. Ba fii ñu doon ñu ngi koy jàngat ba xam yan bopp ci ay ngànnaay lañ def ci saaru missile boobu. Kon mooy waaye ne te yooyu ay junni la ci yor. Léegi bu ci dooroon 100, fan la Israël jëm? Iran benn problème rek la am ci xeex bi mu xeex ak Israël. Israël dafa nekk ci biir Palestine, te am na xeetu bomb yoo xam ne boo ko dóoree foofu, waxuma Israël mais Palestine ci bopp ñoo am problème. Loolu rek mooy problème. Mais kon na ngeen heure bi kenn waxatul Israël, lépp mën na koo maasale, du ay caaxaan. Waaye nag booy xeex ak yéefar yoo xam ne dañoo làqatu ci biiru jullit, ngay contrôler sama ngay bàyyi xel sa moroomi jullit yooyu, am na ci bomb yoo xam ne wala ci missile yoo xam ne doo ko dóor. Loolu rek la. Mais bu xeex bi tàngee ba tàng nag, ba ñoom ñu ñàkk pexe, ah, su boobaa nag lu ne mën naa xew, lu ne mën naa xew. Gis nga nii Corée du Nord def rek mooy mbir mi, mooy bañ a sukkandiku ci kenn. Du majlisal amn, du union alwila, maanaam al umam mutahida, Nations Unies, déedéet. Parce que yooyu ay paa yu toog di waxtaan dong lañ. Maanaam bul tënku ci benn loi, defaral sa ngànnaay bopp, toog di xaar ku la laal nga laal ko. Loolu rek mooy tax àdduna réglé. Mais laneen lu ko mën a réglé amut. Bépp réew buy xaar ndigal ci am réew doo dem. Loolu Iran xam nañ ko bu baax. Ñoom yoon woowu la ñuy jaaroon depuis 40 ans yi nag. Waaj nañ waajtaay woo xam ne yor nañ ci ngànnaay ak i jumtukaay yoo xam ne ku yaakaar ne Israël mën naa dem nërmeel Iran mu jeex ci noonu, déedéet, kooku mënta nekk ci genn anam. Réew mu ñu am, parce que boo xoolee parce que 1991 ba léegi daanaka dem am Iran ci ay embargo lay dëkk. Léegi nan la def ba dund, nan la def ba am barab yooyu, nan la def ba am ngànnaay yooyu ci réew moo xam dañ la embargo, dan laa wan ginnaaw, tegal ay xoqoo baat, ay daan yu métti ci wàllu koom-koom, tere réew ñu jëflante yow, teewul ngay dund ànd ak situation boobu yëpp, nga mën a liggéey sam réew ci wàllu technologie ci anam yëpp, di liggéey ay oto ak yeneen ak yeneen. Loolu bokk na ci liy jaaxal tubaab bi. Loolu du neen, loo leen ko may mooy ak ngëm. Jullit ngëm Yàlla dong la dese ci lu mën a xeexe bu caaxaan jeexee. Jullit bi am ngëm Yàlla nag ba noppi ami ngànnaay comme yow, am xam-xam comme yow, di jàng. Gis nga attaque bi nga xam ne moom lañ defoon ci barab yooyu mu defaree nucléaire at yi ci ginnaaw, buñ ko defoon mën neen réew maara day taali. Te diggante bu gàtt la ko Iran trouvé. Iran bi mu njëkkee jàpp benn avion te ay bi dooni teyaar bu Amérique, wàcce ko ci suuf. Amérique dañoo dafa ju, maanaam avion bi daa jum daan, waaye wàccewu ko. Ñuy noot beneen mu wàcce ko, ci lañ xam ne mën naa nekk. Te même avion yooyu moom la Iran di defar, ni ko Amérique di defaree, Chine di ko defar, Russie noonu la ko Iran di defaree. Te xeexu Ukraine bi Russie am na ci ay missile yoo xam ne yu ñuy jëfandikoo ci biir, yoo xam ne réewum Iran mi lay jóge, parce que am na lu ñuy tudde marché noir, mooy asooxu sawda. Nganaay bu ne sañ na ko faa jaay. Kuréel catégorie yi nekk ci suñu réew yi di xeex wala ci yeneen réew yi di ay tur ay rébellion, marché noir boobu la ñuy dem jënd ngànnaay yooyu. Ngànnaay bi nga jënd mën na nekk marque française, mën na nekk France marque anglaise. Ñu jàpp ne réew moom moo la ko jox doole de, foofu marché noir boobu fa lañ ko jënd. Foofu mooy njëkk di ak njublang. Ngànnaay xam dañ koo teree daw li yan international, waaye dañuy wut beneen marché boo xam ne sooxu sawda lañ ko tuddee, mooy marché noir. Ñu ne nag ngànnaay bu ne sañ na faa jaay. Kan moo koy jënd? Képp ku am doole rek, muy gouvernement, muy ab rébellion, muy kaneen. Loolu mooy xam ne atte bii daw ci àdduna dafa jeng. Loolu nag Iranien yi bàyyi nañ ci xel bu baax, ba gépp fogoro gu ñu war a fogoro, fogoro nañ ko ci anam yépp nag. Waaw, ñoom bu dee ci ñoom seeni déclaration bopp nga xam ne ñoom mën nañu, boo gisee ñoom li tax ñoom ñu liggéeyu nucléaire complètement ni nga xam ne bombe la bu taxaw, moo ñoom dañ koo araamaloon. Waaye araamal googu tam day tënku rek ci buñ demee ba situation bi mayee ko ñu defar ko.
Ñoom la ñuy wax ci kaw, waxuma nag la ci biir seeni déclaration bopp ci al mursidul ala al Khamenei, Ali Khamenei ak ñi ko jiite ñëpp. Chaque jour li ñuy wax mooy ñoom aajewun am bombe nucléaire, parce que ñoom dañ koo xaraamal ndax xam nañ jiyee ji muy def. Mais xaraamal googu am na fu muy yegg, dañ koy liggéey, ndax ad daruriyaat tubihul maxsuraat. Léeg-léeg ñu teral mbir ba yàgg, waaye situation bi dem ñu may dem ba yàgg ñu may la ko. Suñ demee ba gis na nag lii nag dansé ju jëm seen kaw la goo xam ne buñ ko amut duñ dem, dañ koy wut comme ñëpp. Ndax usines yooyu du jageen bombe rek lay liggéey, dafay dox ci wàllu courant, dox ci yu baree bari. Mais usine sampuñ usine nucléaire rek pour ne bombe bi rek la. Bombe bi moo gën a tuuti ci li usine bi liggéey. Lépp lu dul bombe bi nag, Iran mi ngi koy def ci usine yooyu, muy liggéey yenn xeeti ngànnaay ak wàllu courant, li ñu soxla ci wàllu courant pour mën a defar lu ñu bëgg a defar lu nekk ci wàllu technologie, ci wàllu yeneen yu baree bari. Waaw, Irak gii boo fa demoon, kuréel ya fa nekk te tey déglu Irak, xam nga boo dee Iran seen population yëpp masanti misaal bu doon 30 million, 15 millions yëpp ay siixi lañ, te ña nga fa toog di xaar te benn yëngugu ci. Ordun gii boo fa demee, Arabie Saoudite gi, même Arabie Saoudite fay fekk ay siixi yoo xam ne Iran lañ gëm, moom la ñuy déglu. Te bu am na fa xeex bi yegg, yooyu ñëpp dañuy jóg. Ku yaakaar ne mën nga cee mucc ci loolu, muy ci réew yi muy tubaab yi ak ñeneen, yaa ngi nax sa bopp. Du réew moo xam da ngay jaar ci kawam rek nappaaje ko. Ci gàttal, Amérique mooy réew mi dimbali Israël ba mu mën a tiim jawwi Iran, muy capital bi, di ko bombardé. Waaye Israël amul doole jooju. Te li tee Iran bombardé Israël bombardé gu met mooy jaxasu gi mu nekk ci biir Palestine, nga xam ne am na bomb yoo xam bu ko fa wàcce woon, waxuma la Israël waaye Palestine ci boppam day raaf. Mais loolu duñ ko dóor ci noonu, loolu rek la waaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.